Ñu sant Yàlla bu baax rek, alhamdulilah rabil alamin la ñuy wax, parce que toog na 2 at yoo xam ne vraiment appelé ñu. Waaw, bii nag moom ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ba li ñu baare woon yëpp, Yàlla dimbali nañu ba bu deñul it wàññeeku na, ba ñuy waajal suñu 142e bi nii. Xam nga tamit loolu na ma moom, boo si duggee moom ni nga si duggee waat rek ba ñëpp xam ne yow mii yow yaa aye, yaa moome. Te dañu ñaan Yàlla rek ñu dugg si bismillahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabil alamin. Di ñaan Yàlla nag mu bàyyi fi ñu teewee koy at yu bëree bëri, fekkee ko tal ko, mënuñu suñu mag ñi ak magu penc bi ñu wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Kontaan nañu bu baax, wax dëgg Yàlla, parce que daaw appel famille lañ ko def, en famille lañ ko def, ku nekk sa kër nga appelé. Wax dëgg Yàlla, daaw dañ ko appel fii si koñ bi, kër yi yëpp génn ñu appel ko fi, appel bu neex. Waaye ren nag, wax dëgg Yàlla, ñoo ngay jëm Yoof moom, di waajal rek, waajal rek comme niñ ko daan waajalee at bu jot. Waaw, di waajal, waaw, ndugg suñuy ndugg, dagg suñuy oignon, suñuy kaani salade ak raxas suñuy laaj, wali, préparé ndugg. Fi mu nekk nii ñun, man de ndugg naa lépp ba mat. Man daal heure bi rek laay xaar ma dugg samay oto dem.
Ñu ngi ñaan sunu borom bi, moom mi nga xam ne moo ñu moom, ci moom la ñuy jóge, ci moom la ñuy dellu. Moo tànn maam Baye Laay, maam Limaamu tànnul boppam de, Yàlla moo ko tànn jiital ko. Mu ne maa weexoon démb ca màkk, maa ñëw fii ci jàmmalaay ci der bu ñuul bi. Ñu gëm ko, wóolu ko, yaakaar ko, doyloo ko adduna ak àllaaxira nag, sunu njaboot ak seeni njaboot. Chaque année dañ daan dem appel, 2 at mënuñoo dem appel ndax feebar bi, te amuñu ku dul Seydina Limaamu ak njabootam. Bopp ba Roowu Laay Isaa ak i rakkam. Ñu ngi ñaan Yàlla nag, ñu ngi koy waaj de. Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, Yàlla nañ ci dugg ak bismillahi rahmaani rahim, eggale ko ci alhamdulilahi rabil alamina. Na muñ ko daan maye sunu borom, ñu waaj gàddu suñuy bagage. Maam Limaamu rek tax ñuy gàddu suñuy bagage di dem di togg di jox jaam Yàlla yi. Suñu toggee, xooluñu ko dal suñu daayira, xooluñu kuy jaay, xooluñu kenn, nañuy togg rek, yàq rek, ñëpp a lekk ba suur, naan ba màndi. Ñu bëggee ak moom ba am fa 2 fan, ba am fa 3 fan, ñibbisiwaat suñu kër di ñaanaat Yàlla, Yàlla na nu mayaat.
Kontaan rek, kontaan lool ak namma ko, namma nañ ko lool ba macha Allah daal, ba kenn gëmewul sax ne appel dina am. Fas yéene dem Cambérène, dem Ngor, dem Yoof, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk xéewal yi, may ñu fan wu gudd ak wér, ñu fekke ak tal ko. Gis nga que lii yëpp xéewal gu ko fi Yàlla indi la, ay jàmburu Yàlla rek indi xéewal, macha Allah. Ñu fas yéene nag suba ak jàmm dem Yoof, waajal togg añ yi, dërale gan yi lekk, macha Allah.
Bëgg bàyyi laay ba dof. Fi mu nekk mu ñu si jàkk du ma amati jàmm, maa du ma déglu rek, te déglutuma télé, déglutuma rajo, dara, moom rek laay déglu. Bëgg ko nag, gëm ko, yaakaar ko àddina, yaakaar ko àllaaxira. Ndax bu ñëwee ku nekk rek kenn dootu amati jot, ñëpp a ngi si appel bi, ñëpp a ngi si appel bi. Nañ Yàlla may ñu di ko fekk at yu jot, ay déwén yu jot, fekk wér ak wér, Yàlla bu kenn manqué, Yàlla bu kenn feebar, Yàlla na ñëpp fekk si barke Baay Laay.